صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.
Awa Fall, directeur des ressources humaines du ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Ok, tey da nga assisté ci rencontre bi nga xamee ne moom la ñuy dawal fii ci université Cheikhoul Khadim Touba. Lan nga si jàngate ci rencontre bi?
Rencontre bi, li ma si jàngat mooy rencontre bu am solo la, parce que université bu toll nii, sëñ bi def ko si diggu dëkk bi biir Touba. Yaakaar naa ni bu ñu décidé di ci def formation santé, loolu dañ ci war a am taxawaay bu am solo. Ministère de la Santé, à travers docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, yónni ma ni ma naa ñëw teewee rencontre bi, représenté ko ci, pour ñu jéem a xool formation santé bi nan lañ koy dëgmalee ci biir université bii nii, ba pare di jéem a saytu tamit formation bi, curricula yeeg liñ ci nar a def yëpp ci wàllum santé. Donc ñun ñi ngi rafetlu rencontre bi nga xamante ni université bi organisé na ko, di rafetlu ñi ci participer ñëpp, mooy yeneen université yi, ba pare école privée de formation yi nga xamante ni ñooy liggéey, ñooy jàngale ci wàllum santé yi nekk Dakar, Mbour ak yeneen région yi nekk biir Sénégal. Te loolu dafa am solo, dafay permettre ñoom ñu xool université Touba, xool si ñoom nan lañ def ba taxawal formation santé, ñun tamit ñu jéem koo taxawal, ba pare waxtaan ci li nga xamante ni moo mën a jëmale kanam formation boobu noonu.
Joytu yi bëri na ci wàllu formation bi. Ministère bi tamit yan tànk la fas yéene taxaw pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy def formation?
Dañuy continuer di taxaw rek, parce que yàgg nañ cee taxaw, te loolu ministère de la Santé da ko seq ak ministère enseignement supérieur, seq ko ak ministère formation professionnelle, ci li nga xamante ni mooy améliorer qualité formation bi ñuy def ci wàllum santé, mais tamit jéem koo jëmale kanam, parce que waxtaan nañ lu bëree ci wàllu système LMD, waxtaan nañ tamit ci wàllum qualité formation, parce que ñi ñuy former, bu ñu paree, ñoom ñooy dem liggéey ci hôpitaux yi. Donc loolu dañ ko war a saytu bu baax a baax a baax, jëm ci ut jël ay matuwaay yi nga xamante ni dina tax ba tey ku ñu formé ti nga am sa diplôme, duñ ne kii formation bi baaxul. Donc loolu ministère bi yàgg na ci taxaw, dañ ciy continuer di ci liggéey ak yeneen ministères yi nga xam ne ñoom la concerné.
Ban saafara la ñu yaakaar ci maanaam ñàkk doy infirmier yi ak ñàkk doy sage-femme yi ci Sénégal?
Dañuy continuer former. Yaakaar naa ni sage-femme yi ak infirmier yi formé nañ ci lu bare bare. Xëy na li des mooy ñu jël leen, recruter leen, dugal leen ci structure yi, te loolu état bi mi ngi ciy taxaw. Yaakaar naa 3 at yu mujj yi recruter nañ lu toll si 3000 agent de santé, te ci biir am na ay infirmiers ak ay sage-femme, te loolu bokkul ak yi nga xamante ni yenn projet yi ñu ngi koy recruter si biir ministère de la Santé. Donc dañuy continuer di former rek, parce que loolu moom du doy. Te it ñi ngi tabax yeneen hôpitaux yu bees ci yeneen régions yi, mun naa wax Saint-Louis, Tivaouane, Mbour, te foofu tamit dañuy soxla personnel. Donc dañuy continuer di former rek ba li nga xamante ni am nañ ko ci personnel, ñu jëm leen dugal ci structure yooyu.
Lu jëm ci wàllu organe de régulation formation yi ak curricula yi, yéen lan ngeen ci war a mën a indi loo xamee ne lu leen di dimbale ba ñu am li ñu bëgg?
Bon, organe de régulation, xëy na dañuy wax ordre des infirmiers wala ordre des sages-femmes. Ordre des sages-femmes créé nañ ko, loi bi existé na. Xëy na décret yi permettre loi bi nekk en vigueur moo des, te loolu ñu ngi ciy liggéey ak ministère enseignement supérieur également. Maintenant, ordre des infirmiers moo des, boobu loi bi génnagul. Boobu liggéey bi ñu ci waroon def côté ministère yi pare na. Fi mu toll nii jébbal nañ ko secrétariat général du gouvernement ak président de la République nga xamante ni moo war a jël loi bi permettre ordre boobu noonu exister. Donc ñoom, ni ordre des médecins amee taxawaay, ñoom tamit dañuy am taxawaay ci autoriser ou pas ñi nga xam ne ñooy exercer profession infirmière wala profession sage-femme.
Touba ak wér-gu-yaram bi, soo ko doon xool bu baax a baax, filière bu ni mel, lan la fi mën a yokk?
Ah, dina yokk Touba, ndax Touba am na ñetti hôpitaux, te boo loolu bokkul ak centre de santé yi fi nekk ak poste de santé yi ngeen gis. Am na ñu bëri yu bëri yu ñu tabax, mairie bi tabax na, Touba ca kanam tabax na, te poste de santé yooyu noonu il faut ñu dox, il faut ñu fonctionner. Donc tey jii nii bu ñu sañoon, li ñuy recruter ci biir Touba na jóge ci université bi nga xamante ni sëñ Touba, sëñ Mountakha moo fi taxawal. Donc bu ñu demee ba 3 at yi jàll, nga xam ni génn nañ première promotion, dañuy ñaan Yàlla rek mu fekk ñu fi ci jàmm, nga xam ni personnel boobu bu ñu leen recruter diñ leen tas ci biir structure de santé yi nekk biir Touba.
Revenez sur l'importance de la rencontre.
Cette rencontre est d'une importance vraiment capitale.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.